Kam ju baax jay ilimaani Njurbel, Seex Mbakke Kanni waaju leer ab armel.
Dal leen ak jàmm. 9 waxtu jot na ba tegal 30 simili fii ci Touba ak li ko wër. Asalaamaaleykum.
Seex Mbakke Kanni waaju leer ab armel.
Li gën a fës ci bopp xibaar yi, lu tukkee ci njeexantalu élection législative yi ak seeni njureef, ni ko noonu itam mbale mi doon amal feeja Touba Kodialé Bousso ngir waajale ko màggal Sëriñ Mbàkke Kanni Bousso gi. Ci mujjantalu xibaar yi dinañu ànd ak Sëriñ Mamour Mbàkke, njiitalu Touba ci kanam. Mbokk yi, lii mooy li fi jotaru sënde ci xibaar yi. Su ngeen taaxirloo, ñu dëkk ak yéen ci yaatal gi.
Kam ju baax jay ilimaani Njurbel, Seex Mbakke Kanni waaju leer ab armel.
Njeexantalu élection législative yi ak seeni njureef wane na ni Pastef les Patriotes raafale na ay député yu bari. Kenn ci suñuy ndaw defal nañu ay gëstu, ñu teewlu ko.
Ci bëccëgug tey gi, gannaaw nag ni ki démb ba ñu siiwaloon rek yenn ci ay résultats yoo xamante ni jot na am ak jàngat wala bokk seetlu yoo xamante ni jotoon nañu ko def. Waaye jamono ji mën nañu wax ni waa Pastef lu baree bari ci département yi dañu ko daal di raafale fuuf la ñu ko daal di def. Fu mel ni ki Dakar ñoo ko jël, Guédiawaye ñoo ko jël, Kër Massar ñoo ko jël, Pikine, Rufisque, Bambey, Diourbel, Mbacké, Fatick, Foundiougne, waaye tamit Birkelane, Kaffrine, Koungheul, Malam Hodar ak Guinguinéo, Kaolack, Nioro du Rip, Kédougou, Salémata, Saraya, Kolda, Médina Yoro, Médina Yoro Foulah, peut-être loolu la dañoo àggalewul mbind mi, Vélingara, Kébémer, Linguère, Louga, Dagana, Saint-Louis, Bounkiling, Goudomp, waaye tamit foofale ca Sédhiou, Bakel, Koumpentoum, Tambacounda, Mbour, Thiès, Tivaouane, Bignona, Oussouye ak Ziguinchor. Afrique bu dee nag ca biti réew: Afrique, Australie, Afrique de l'Ouest, Afrique du Nord, Afrique, Océan, Asie et Moyen-Orient, waaye tamit Europe de l'Ouest, Europe du Sud. Yooyu la yëpp nekk ci ay département yoo xamante ni ñoom waa Pastef ñoo ko daal di jël. Bu dee nag ci Takku Wàllu, ñoom Afrique du Centre la ñu daal di gagné ak Kanel, Matam, Ranérou ak Goudiry. Yooyu nekk itam ci ay département yoo xamante ni ñi la di waa Takku Wàllu bu Macky Sall ak président Wade ñoom ñoo ko daal di gagné. Bu dee Amadou Ba, Jàmm ak Njariñ, moom itam daal di nay gagné département bu Podor. Ànd Nawle itam ñoom daal di nañuy gagné Gossas. Léegi nag bu ñu sukkandikoo ba tey ci yeneen ay données yoo xamante ni daal di nay fës, nombre député yi nga xamante ni ñoom waa Pastef daal dinañu koy am ci seen liste départementale mi ngi nekk 102. Bu dee liste nationale bi nag mi ngi nekk 30. Li xam ngeen ni nag lii wute li mooy bu dee lenn ci ay département foofu le nag dafay am yenn yoo xamante ni dañuy am ñaari député, am ñoo xamante ni dañuy am juróom ba juróom benn député, am ñoo xamante ni itam mën nañu am lu ko ëpp wala lu ko yées. Tax nag kon foofu le dafay am wute bu baax a baax a baax, fenn fu nekk ak gox bu nekk ak daal nombre bi muy am ci ay député. Bu dee nag ñoom ñi la di waa Pastef kon bu ñu boolee seen lépp ñu ngi daal di am 132 député, maanaam bu ñu boolee départemental beeg national bi lépp rek ñi ngi am 132. Bu dee Takku Wàllu ñoom ñi ngi am 14, maanaam départemental bi ñu ngi fi am 7 député. Bu dee liste nationale bi tam ñi ngi am 7 député. Bu dee coalition Jàmm ak Njëriñ bu Amadou Ba, ñoom ñi ngi am 6 député ci lépp lépp, maanaam bu dee départemental ñi ngi am ñaari député, bu dee liste nationale bi ñi ngi am ñeenti député. Bu dee coalition Sàmm Sa Kàddu, ñoom itam lépp ñi ngi am ñetti député. Ci départemental yi amuñu fa dara, zéro nada lañ fa am. Bu dee liste nationale bi nag trois la ñu fa daal di am. Bu dee nag ñi li nga xamante ni ñoo di waa Ànd Nawle, ñoom itam daal di dañuy def jéego ba daal di yegg si ne am nañu ñaari ci ay député. Liste départementale bi ak liste nationale bi, kenn ku nekk daal di leen di indil benn, mu daal di nekk kon ñaari ci ay député. Di nekk ay données yu njëkk yoo xamante ni kon daal di nañu koy fësal gannaaw démb ci guddi ba ñu bàyyee woon rek kàddu gu mujj gi nga xamante ni Baara yëkkati woon na ko, nekkoon 119 député. Waaye nag xam ngeen ni yëf yi nu ñuy gën di dem rek muy gën a leer, ndax dafa am ay gox yoo xamante ni seeni résultat dafa yéex a ñëw lool lool. Nag bu fekkee ni dafa yéex a ñëw ci guddi gi, doo ko compté waale. Gannaaw bi le nag bi ñu xëyee suba kon yeneen ci ay résultat wàcc, ci lañ koy mën a boole ñoom ñaari résultat yi nga xamante ni amoon na big ci guddi ak yi mujjee wàcc ci bëccëg gi. Boo ko boolee daf lay jox ko kon taux boo xamante ni dafay gën a yéeg. Waaye nag jamono ji mën nañu jàpp ni itam résultat yi nga xamante ni ñi ngi koy dajale gi daal mënees naa wax ne léegi tey rek mu daal di sotti ne 99,20% daal dinay féete.
Boor mënees naa wax ni kon lu yées 10 rek moom moo ñu daal di dese ngir lépp daal di mat.
Bis bi ñu doon setal dëkk bee di Touba Kodialé Bousso ngir waajalee ko màggalu Serigne Mbacké Kanni Bousso, ñu amaloon ko le 14 novembre. Ñu teelu soxna Xadi Bousso ci micro soxna Mbayta Bousso.
Tey nag ñu ngi fii ci Touba Kodialé Bousso di fi def am mbale moo am solo ci waajtaayu màggal Serigne Mbacké Kanni gi rek, di soññ suñu mbokk soxna yépp nag, xam ne ñu ngi ci waajtaayu màggal gi daal. Lu ci waaj defit sa bopp nga ko jëfal, jëfaloo ko kenn. Kon nag na ci ku nekk rek gis sa bopp bu baax a baax, ndax ñu ngi fi ñëw ci ay 7 heures yooyu daanaka lañ fi egsi. Bi ñu ñëwee ba tey nag gis nga ni suñu mbokk soxna yi, waaye suñu mbokk góor yàlla yi tamit jàmbaar lañ lool ci liggéey bi, ndax ñi ngi ànd ak tracteur beeg bale yeeg ñëpp, tubaarkàlla, ñu ngi ci def daal lépp lu ñu man. Ñu ngi ko defal nag jëmmi Sëriñ Mbacké Kanni rek, defaluñ ko keneen ku dul moom, ndax moom rek la ñuy sàkku ngërëmam. Ndax fi ne nii moom ñu ngi ci cëppaandaw bi daanaka, ndax màggal gi ku ne xam ne la 24 novembre bi njëm la incha allah. Kon nag nañ suñu mbokk soxna yi nañ ñu xam ne nag bis bi suñu bis la, te bu jegee ñun ñëpp la jagal, bu jagut tamit ñun ñëpp ñoo esek rek. Kon nag na ñëpp xam ne ñun ñoo bokk liggéey bi, nañ ci jàpp daal, xàccandoo di doorandoo, ndax ñun ñëpp ñoo koy liggéeyal suñu maam Serigne Mbacké Kanni, te ku ci nekk yaa ngi ciy sàkku ngërëm, te yal nañ ko suñ borom defal. Kon nag suñu jógee ci lii rek ñuy fàttaliku bis bi rek incha allah. Suñu mbokk soxna yëpp nag woon nañ leen ca waañ wa, nu mu gën a rafetee rek ñu defee ko noonu incha allah.
Dañuy des foofu ba tey ànd ak Sëriñ Abdul Ahad Bousso Maam Asta, mu xamale ñu ak dëkk boobu di Touba Kodialé Bousso, ñu teewlu ko.
Di la xam ne dëkk bii di Touba Kodialé Bousso, Serigne Mbacké Kanni moom Serigne Bousso be moo ko sañcoon ci atum 1918 ci ndigalul Seexul Xadim. Yàlla dogal mu nekkoon fi, yor fi daara, di fi jàngale, di fi bay. Ba boo fi ñëwee fi mu toll am na firnde joo xam ne am na fi loo xam ne da nga xam ne kii ba mu fi nekkee bàyyi woon na xel dëkk bi, ndax teen bee nga gis, bassin bu mag bee nga gis, nga xam ne bassin bu mag a mag la, moom sëñ Mbacké Kanni moo ko fi defoon. Ci si sëñ Mbacké Kanni bi mu fi jógee léegi, bu ñu eggee ci weeru 11 mars lay mag 80 at. Kon nag dëkk bi bu fekkente ne dafay defoon baaj boo xam ne danaa def bu nawet ñëwee fii dafa bari woon ndox lool, danaa jël seen ndox mi duy ci baaj bi ba mu fees. Bu feesee, bu nawet bi jeexee ba ndox mi jeex, ñu fi nekk ci tund wi ak ci dëkk bi di jariñoo ndox mi. Loolu tax mu def fi baaj bi, te ba mu koy def bokk na ci mag ñi mu àndaloon ko sëñ Abdou Dia daan wax ne daanañu roote fii ay barigo de ci jamono yooyee di ko yóbbu ndaam. Ne am na jamono boo xam ne sax dañoo yóbbu barigo jële fi ndox yóbbu ko ndaam, bañ demee kañ àndaloon ànd ak ñoom ba njaarim ci sëriñ bi. Kon mel na ne yàgg na fi. Bassin boobu sax moom nga gis njaboot gi di ko defaraat nii ngir barkeeloo ko, ngir ñu mën koo jariñoo. Kon moom sëñ Mbacké Kanni nga xam ne mi ngi fi jógee 11 mars 1945, te premier xalifaam bi ko njëkk wut di Serigne Cheikh Bousso 1944, 1945 ba 1964. Bi mu fi jógee Cheikh Ibrahima Bousso wuutu ko 1964 ba 1900 ba 1995, 1995. Bi mu fi jógee Serigne Bousso bi Bousso wuutu ko ca 1995 ba 2017. 2017 Cheikh Mouhamadou Fadal wuutu ko ci ba 2024. 2024 bi Serigne Amdi Moustapha Bousso Bilal wuutu ko fi. Yàlla dogal ci 3 weer la wuutu jotaay bi. Cheikh Mouhamadoul Mamoun mi fi nekk ak Cheikh Mouhamadoul Bassir ak seen mag ñu jigéen ñi ñoo ànd di leen ñaanal Yàlla sunu borom may leen wér ak fan wu gudd. Sunu mag yi nga xam ne ñoo wuutu seeni baay ci ñooñu ma wax seeni xalifa ci bopp xalifa yi, bopp kër Serigne Cheikh ba foofu ma lim yëpp, kenn ku ci nekk ka nekk ci bopp kër njaboot googee ak ña nga njaboot, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla sunu borom yàggal leen fi te wéral leen, te ñoom kilifa yi jiitu tamit Yàlla sunu borom doon leen ngërëm ak yéen ma ci barke Seexul Xadim.
Ñu ñëw ak yéen ci rubrique ganu bis bi, ñu ànd ko ak Serigne Mamour Mbacké, président Touba ci kanam, ngir waxtaan ak moom ci liggéey Touba ci kanam. Ñu teelu ko ci micro Serigne Fallou Awa Bousso.
Touba Ca Kanam nag, niñ ko mën a tënki rek mooy ab daayira la bu ñu organisé, mu nekk association. Association boo xam ne nag non gouvernemental la, mooy tënkuwut ci gouvernement bi, la ribhiya la, maanaam mooy wutul bénéfice, du def tamit politique. Léppam dafa tënku ci pas-pas ak ndigal ak organisation. Te ku nekk dégg na tam seen slogan mu leer nañ, mooy laaj luñ mën def ko fu ñu xam. Waaye nag association boo xam ne dafa day association bu normal, bu tegu ci ay normes yi nga xam ne mooy tënk association. Bu ñuy xoolee bànqaas yi nga xam ne moo ci nekk, muy instance yi, mën nañoo jàpp ne ñett moo ci gën a fës, muy comité directeur, bureau exécutif ak commission yi. Am nañ 19 commission. Ba léegi tamit, ni nga xam noonu la ñuy doxale kuréel gi mooy 3 at yu nekk dañuy woote assemblée générale, def comité préparatoire, fal bureau, fal comité directeur, moo fal président ak ay membre am ak commission yi. Képp ku ci nekk président nag, ñaari mandat rek nga mën a toog. Président bu jàllee da ngay bàyyi keneen ñëw, waaye doo mën a def lu ëpp ñaar ci charte yi ni ñu ko tënkee. Di wax ne dafay intervenir ci, mën naa ne, domaine yëpp, bàyyiwul benn domaine. Kon daal ci ab tënk, Touba Ca Kanam, buñ ko bëggee tënk rek ci gàttal, mooy loolu ñu wax. Moom daal organisation la non gouvernementale, non profit, apolitique, te day liggéey ci ndigalu sëriñ bi. Sëriñ bi moo ko yilif totalement. Lu ñuy def, lu mu mën a doon ci àdduna, dañ ci am ndigalu sëriñ bi. Buñ koy bàyyi it, dañ ciy am ndigalu sëriñ bi. Lépp tamit ñu ngi jëm ci wàllu politique, du ci laale dara. Daal ci tënk mën nañoo wax ne Touba Ca Kanam bu dee tamit ni mu sosoo mooy yëg-yëg bu waa dëkk bi mu tàmbale woon ci lu mel ne groupe WhatsApp, ñu daan waxtaane li nga xam ne dëkk bi moo fi nekk, te ñu gis ne mën naa gën a baax wala wurta demee noonu, ñu koy waxtaan di ko dénoncé ba suñu borom ci dogalam bi mu xiir ñi ci nekkoon, ñu taxawal mbooloo moo xam ne dañoo fas yéene taxaw di wut ay saafara ci yooyu. Waaye nag ci forme bi muy doxee nii, mi ngi bàyyi ko ci xalaat Sëñ Abibu Mbakke, mooy murid ji ndax kon duñu xalaat murid bu nekk ñu mën a am 2 millions murid, ku nekk génne 200, ko defee weer bu nekk ñu mën a am 2 milliards, ndax ñu mën a saafara jafe-jafe yooyu yëpp. Kon moom moo ci dugal idée boobu. Bi mu taxawee ñoom ci ndigalu sëñ Sidi Maxtaar ba tàmbali ko boobu ba nëgë ni ren ji ñu ngi ci 8 at, ndax ñu ngi ko tàmbale woon 2016, 2017. Ñu gis ne ren jii bi ñu bëgg a màggal, amoon nañu programme waajal màggal, muy programme bu am solo nag boo xam ne ci ëppoon solo moo doon assainissement, mooy xool yoon yi nga xam ne daana am jeexit ci màggal gi bu ñu ko bàyyee noonu. Ñu tànnoon ci juróom benn yoon yoo xam ne bu ci nekk def nañ ci xaalis bu takku ak liggéey bu am solo, muy corniche bi nekk Xayra, Daaru Minam, sel ba nekk ci yoon Daaru Musti, tël bi jëm Jéemul, ak buntu ko si Modou Mamoun Niang, ak Ndaamaatu. Ndaamaatu moom li ñu fa programme mooy pavage boo xam ne lu mu gàtt gàtt mën na ñeenti mbedd yu mag. Bu ñu paree lépp dañ koy pavé, incha Allah. Tàmbali nañ ko ba fu mu ne ma ngay sori bu baax a baax. Yëpp nag dañ ko defoon mu dugg ci liggéeyu waajal màggal gi. Naka noonu mën a gis tam ba léegi ñun suñu liggéey ñu def ci nawet bi dafa day liggéey yoo xam ne naka jekk mooy suñu liggéey, suñ ko bàyyi depuis bi nga xam ne tàmbali dañ ci liggéey ba léegi. Waxtu wu nekk dañ ciy nekk ba nawet bi jàll, ba am ay weeri weer ba daanaka sax déwén, ndax Tuubaa ku ne xam ne ne ndox mi problème bu métti métti la. Kon daal ci commission yi moom des na yu bëree bëri nag, ndax am nañ diaspora moo ñu nekk bitim réew. Ku ne gis na bis bu ñu woote woon ci weer wi passé ci Ndakaaru, ci Grand Théâtre, bis bu réussir la woon. Ñoom tam macha Allah kenn mënu leen ci liggéey bi. Am tamit commission féminine, jigéen ñi, ñoom Touba Ca Kanam mën nañu ne ñoo ci gën a jàmbaare. Moom daal commission yi yu bëree bëri la yoo xam ne bu ci nekk mën nañu wax ne amul benn domaine boo xam ne Touba Ca Kanam amul ci commission.
Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi leen teewlu seen journal du Magal Kodialé 2024 ci seen télévision bi di Rafah.
Kam ju baax jay ilimaani Njurbel, Seex Mbakke Kanni waaju leer ab armel.